Leen boolewul ci waxtaan yi.
Duñ ñu nangu aussi à ce que tey, quelles que soient les raisons, ñu ne ñu ñoom dañuy def reprise en ligne bi, parce que xam nañ ne Sénégal dafa yaatu, fépp amul couverture réseau. Ñu ngi waxtaan naka la ñuy proposer autorité bi li nga xamante ni loolu ci la ñu mën a sukkandiku pour ñëwaat ci université bi dans les plus brefs délais. Dinañ ko présenter ki nga xamante ni loolu mooy autorité bi.
Seen sàkkuteef moo di ñu dooraat njàng meeg njàngale mi ci nu mu gën a gaawee ci présentiel.
Jaajëf Abdoul Aziz Sow Dabakh. Ndeye Fatou, gis nga ko, étudiants yi ñoom jàpp nañu ne dañ leen a rax bés boobu ñañu gis ñuy manifester du ñoom, te ñañ ca teg loxo itam bëgg nañ ñu teggi leen loxo.
Loolu la njëkkoon a wax ba mbir mi amee, ku nekk laajoon nga ndax étudiant dina dem di def lu ni mel. Yaakaar naa bi ñu defee l'enquête, ñi ci jot a teg loxo wane na ne am na si ñoo xam ne dañu leen raxoon. Ñoom nag xëy na dañoo seetaan, ndax ñooñu ba ñu ñëwee ba juux ci seeni biir, ñu xam ne bokkuñu si ñoom, waroon nañoo jël ay matukaay ba ñu feeñal leen. Amaana bu ñu ko teeloon a def, ñooñu duñ jot a def yàqu-yàqu Moo tax it tey jii ñoom xam nañ ne lii conséquences yi ñoom ñoo ko nar a subir, ndax tey jii année scolaire bi def nañ ko en suspension, ñoom ñëpp génnee nañ leen fii di campus social bi, campus pédagogique bi tam mënagul a ubbee fi mu toll nii, te ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci njeexitalu at bi tey jii.
yi nga xam ne ci doxin bi la.
Kon ñoom xam nañ ne lii bañ koy def doonul ngëneel si ñoom. Léegi nag nan la ñu seetaanee ba am ñeneen ñu leen wàll si ba yàq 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 yi ni mel? Ñoom nag fi mu toll nii responsabilité boobu ci ñoom la des, te buñ ko teeloon a artu amaana du ñu yegg si fii.
Président Lamine Gueye, même bu fekkee ni ñi ngi ŋàññ ba léegi lu jëm ci wàllu franchise universitaire yi nga xam te ne à chaque fois dañuy gis ne ñii di alkaati yi mën na am dañu koy jéggee, waaye nag li nga xamante ni moom moo am keroog ca université ba ñeneen mën leen a rax, dafa mel ni ñoom ñoo joxe ton bi étudiant yi.
Waaw, dëgg la, te boo xoolee avant lii sax, xam nga jamono yële ju gisoon nañ fa ay jaaseek ay paakaak ay bataille rangée entre yooyu yëpp. Defe naa ne du place université. Université daal bërëb la boo xam ne dañ fa ñëw pour sàkku xam-xam, xam-xam bi gën a kawe nag mu nekk école yi gën a kawe. Donc foofu defe naa ne ku fa yegg am na posture boo war a am, am na taxawaay boo war a am, am na yoo xam ne sax kenn warul ci la dégg ba la ciy gis. Donc li xew université moom vraiment defe naa ne dañ ñëpp a ko ñaawlu, gisuma kenn koo xam ne sax am na ci sikki sàkk, ndax lu toll ni université ñu incendier presque lépp lu fa nekkoon ak niveau de développement bi fu mu yeggoon, tey jii mu jur ñu war a réaménager wala xoolaat ndax année bi sax nan lañ koy yeggalee. Loolu vraiment c'est vraiment regrettable. Maintenant nag loolu aussi ça ne peut pas passer pour perte et profit. Su fekkee ni y a des gens dûment identifiés que ni ñoom ñoo def ñaawteef bi ñu mel, il faut que nag yoon teg te def liggéeyam, parce que loolu tamit mënul ñàkk pour la postérité mais aussi pour l'avenir.
Ñu wax ci procureur de la République moom mi nga xam ne nag daal dina wax ne lu toll ci 410 nit la ñu daal di nag teg loxo ci manifestation yi fi mujjee am. Loolu mi ngi ko daal di rek faram-fàcce ci ab communiqué boo xamante ni moom Abdou Karim Diop daal dina wax itam am na ci ay gone yu ndaw yoo xam ne daal dinañ leen ci teg loxo, jom nag daal dinañ leen yóbbu ci seen i waajur. Am ñeneen ñoo xamante ni daal dinañ leen jox tribunal des enfants. Daal dina itam wax ni dinañ ubbi ab information judiciaire ngir nag daal di mën a xam fan la rek daan yi war a rek daal di dal. Dañ ci ànd ak Younoussa Baldé.
Public ci communiqué bu mu génnee nee na 410 nit la ñu arrêté ci manifestation yu mujj yi. Ñetti xeet manifestant lañ fa nemmeeku nag, bokk na ci ay manifestant yoo xam ne ay xale lañu, ay manifestant yoo xam ne seeni implication ci mbir mi tax koo demee noonu, ak it ay manifestant yoo xam ne lu ñu leen toppee dafa graaw lool. Procureur de la République di ñu xamal ni rek ubbi nañu information judiciaire ngir ñoom, ndax ñu ngi leen di toppee lëkkaloo ak entreprise terroriste ngir def ñaawteef, participer tamit ci mouvement insurrectionnel, waaye it yàq alal jàmbur, rax ci dolli compromettre sécurité publique bi ci lu soxal disposition ñeel article 80, 97, 98, 255, 431-1 bu code pénal. Ci communiqué bi, procureur de la République di ñu xamal ni rek procédure yu ñuy ubbi, li leen tax a jóg moo di ne fexe ba leeral mbir mi, képp koo xam ne laale na ci yoon def liggéeyam, waral ñu ubbi information judiciaire contre X. Ci lu soxal xale yi nag, communiqué bi di ñu xamal ni rek ñu bari ci xale yi de jot nañu leen bàyyi. Manifestant yoo xam ne seeni implication bi tax ko demee noonu, ñoom ñu ngi leen di toppee ci juridiction yu mel ni flagrant délit aajo ci article 98 bu code pénal.
Younoussa Baldé, yooyee manifestation nag daal dina am njeexital lu baaxul dara ci wàllu tourisme fii ci Sénégal, ndaxte bu ñu demee ci fu ci mel ni Saly, gis nañ ni ñu bëri ñoo xam ne dañu defoon ay réservation dañ ko daal di mujjee bàyyi. Lu ni mel nag di gën di ndërmeel li nga xamante ne moom moo di secteur tourisme fii ci Sénégal ginnaaw Covid 19 bi. Dañ ci ànd ak kii di Alioune Badara Sonko.
Tension yi Sénégal dund fan yi ñu génn am na ay conséquences yi tar ci wàllu tourisme, buy sukkandikoo ci président bu Compact Yaatal.
Bu xam tourisme, xam ne tourisme loisir la, tourisme fête la, tourisme jàmm la, te ñun bu jàmm amul rek suñu secteur bi day touché wu. Ku ne xam na ne fan yii yëngatu yi am na musiba bu bari boo xam ne jural na ko tey secteur du tourisme ci wàllu doxalin, ci wàllu économie.
Boo liggéey jàpp ni sax d'ailleurs am na ay hôtel yu bëri nga xamante ne jamono ji seen ay clients tubaab dañoo ñibbi, ñii annuler seen ay réservation.
Ñu waroon jóge Europe ñëw, ñu waroon nekk ay résidents hôteliers ñëw, kenn ñëwatul. Ñi nga xam ne ñoo fi desoon a des néew bi coow li jëppee, ñoom ñëpp def nañ seen restauration, dellu seen i dëkk. Ñi nga xamante ne waroon nañ ñëw ci mois de juin, juillet bii tey, ñoom ñëpp annulé nañ, ñenn ñi retardé nañu seen ñëw. Kon loolu impacté na négativement ci li nga xamante ne mooy suñu secteur bi.
Ci biile situation, président bu Compact Yaatal jàpp ni président de la République Macky Sall ak opposition bi dañoo war a toog waxtaan ngir sauvegarder li nga xamante ne mooy image yu Sénégal.
Sauvegarder image yu Sénégal, Ndeye Fatou, gis nañ ni donte ni nag procureur wax nañu teg nañu ay loxo, waaye njeexital yi dafay wéy di law ci rek yenn ci ay secteur lu ci mel ni tourisme bi nga xamante ni daal dinañu ko xool léegi.
Te dinañu indil gàllankoor yu bëri, Ndeye Khady, ndax ñëpp constaté nañ ne week-end bi nga xamante ne événement yi tàkk nañ ci Sénégal, ay annulation yu bëri la ñu gis ci réservation yi ñu defoon ci réew mi. Ñëpp xam nañ ne ci jamonoy été la ñu nekk. Sénégal da doon indi, da doon am sax ay gan yu bees yoo xam ne ay vacanciers lañ daan doon, te ñëpp xam nañ ne daañu fi indi xaalis bu bëri, ndax tourisme, gannaaw li nga xam ne moo di napp gi, moo ëpp lim fi dugal alal ci réew mi. Kon lu ñu yittewoo la, lu ñu soxla la. Tey jii nag, bu fekkee ne fitna daf fi yeewu ba ñu mën a manqué boobulee mbir, dinañu indil gàllankoor ci wàllu koppar ak ci wàllu économie bi. Leneen aussi muy li nga xam ne procureur initié na ko, yaakaar rek lañ ci am, dina ci baax tuuti bu ñu defee ay manifestation ñu situer responsabilité yi, rawatina si parents yi nga xamante ne dañuy bàyyi seen njaboot ñu ciy génn. Ndax bu ñu xoolee ay xale yu am 13 at ñu leen di jàpp ci ay manifestation, man pour man du xale yooyu kese la ñu war a jàpp, mais seeni parents responsable lañ ci mbir bu ni mel, ndax bu ñu leen téye woon ci kër yi du ñu génn ci mbedd mi bañ leen di teg loxo.
Am na solo. Président Lamine Gueye, Covid 19 ñëw daal di ndërmel lu mel ni secteur bu mel ni bu tourisme. Ñu gis ni tamit yi manifestation ñëwaat yokkaat xar mi karaw, mu nekkoon ay situation yoo xamante ni kenn profité wul ci kenn.
Dëgg la, Covid 19 moom defe naa ne moo gën a rey sax tourisme, parce que moment boobu ku nekk sa bopp nga tal. Souvent ñi doon déplacé wu sax mënuñu génn seeni réew. Gis nañ ne état bi ci moment boobu wutoon na sax ay pexe pour jàppale ñenn ñi ba nga xam ne peut-être pour sauvegarder yenn emploi yi. Am na lu ci am, am na loo xam ne dafa sooxe, mais tey jii situation dëkk bi bu ci teguwaatee nag, da ngay gis ne ñi nekk ci secteur boobu aussi laaj nañu taxaw leen beneen façon taxaw, parce que aussi boo jëlee secteur boobu li mu ëmb ci ay doomu Sénégal yoo xam ne ñoo ciy yëngu dafa bari trop ba jéggi dayo. Ba tax na nag bu ñu bàyyee noonu ñu baree bari, famille yu bari ñoom ñoo koy yëg. Leneen li mooy li procureur génne, defe naa ne lu am solo la, parce que aussi bu ay arrestation di am, événement am, ñu arrêté ay nit, laaj na aussi askan bi ñu leen di informer, c'est important. Bu limee nag defe naa 410 personnes la wax. Boo ci génnee xale yeeg yooyu, am na ñoo xam ne lu jéggi dayoo lañ leen di toppee, am na ñu gën a yemamaay, mais lépp rek nañ ko teg ci yoon ba nga xam ne ku sa responsable, parce que aussi au-delà de ñoom nañ fàttaliku ñi nga xam ne aussi dañu ñàkk seen bakkan wala ñi nga xam ne dañoo yàq seeni liggéey. Ñooñu tamit munuñu leen bàyyi noonu. Donc ñi nga xam ne ñoom la ñu identifier ñu nekk véritablement les responsables, il faut que yoon aussi def liggéeyam ba ci ba ni mu waree.
Ñu wax nag ci ambassade bu Guinée Conakry ci Sénégal, nga xam ne nag ginnaaw bi ñuy daal di jénnee ci réew mi lu toll ci 70 doomi Guinée yoo xamante ni dañu jàppoon ni dañu bokk ci manifestation yi, ñi nga xam ne nag ñoo fi des ña ngay dem foofu.